Depuis 2012 mu métti woon loolu, tey suñu borom tegg ko, mu jaar ci ki nga xamante ni moo di suñu loxo Serigne Abdou Karim Mbacké. Lan nga mën a wax ci sang boobu?
Ah, sang boobu kay moom kenn la moom. Ñun ñett bu saa bu ñu ñëwee ñu ne sunu sama ñetti tijaan yaa ngi ne. Moom ba ma fay dem, damaa dem Touba maag démb bi ñu ànd ñu dem marché vacances. Alors benn waay bu ñuy wax Mbay Cissé mu ne ma Modou Diagne, ma ne ko ah, mu ne kaay ñu yóbbu la, kaay ma yóbbu la kër sëñ Abdou Karim Mbacké. Ma ne ko ma nga golf. Mu ne déedéet, ñibbi si na nindi moo ma jëlal taxi maag démb bi ba ñu dem ba mu génn ba liquidé am ñu liquidé ba pare. Taalibe bi dem ni ko ah, sa tijaan yaa nga ne la kat. Mu ni kaay leen, kaay leen. Booba nit ñi mënumaa dugg ci biir nit ñi. Juróom benn bën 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 bu ne juróom saxa ci génn, juróom saxa ci génn, dëtt yi di xesaw, mënuma dugg ci biir. Ma ñëw ba ci moom, ma tekki tànk bi won ko ko. Mun ma waaw lii nag, ma ne ko ah, lii de dafa ma jékki-jékki rek dal ma. Waaw, dañ doon dem Ndar di waroon a suye ji woon foofu ci ñoom Golbert. Dañoo dem ba foofu daaw da gisee mu ne kaay ma yóbbu leen Louga kër Libaara Faar, foofu beeñ la. Xam nga nawet bu nawet jotee moom foofu ay poto poto lay def. Man daal day ñëw ma gaare oto bi rek ni teg sama tànk rek mu def benn putentaan nii la affaire bi commencé. Mu dem di 2002 nii itam tànk bi itam 2002 la woon. Waaw, bii moom bi ma ànd ak Dembi Fall ñuy joué ci école yi Thiès, ñu mujjee école bi ñu nekk kii yoonu Dakar bi ASLM. Dama dugg ci école bi rek mu mel rek ma sànni safara, ma daanu. Démb ni ma lan la, ma ne ko man sama yaram baa ngi tàng jër, mel ni dañ ma sotti safara. Mu ne ma tuddal foofu ba ñu joué ba pare. Foofu ba ñu joué ba ñu pare nag ñu dem garage jël oto ibbi. Foofu la tànk bi 2002 commencé woon nii ba léegi nii la. Dem naa fi ba Casamance, bi ma jógee Casamance mu door a ñëw ci sëñ Abdou Karim Mbacké. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi sëñ ba mu ne ma fii ndox dootu fi génn, sax dootu fi génn, ci góom bi dina wér. Góom bi neewi neewi bi rek moo fi des quoi, waaw.
Loolu lépp ginnaaw Yàlla sëñ Abdou Karim moo def loolu.
Mbacké wallaay sëriñ ñu yëkkati alalam jox ñu, ñu paase leen ko. Ñu ko jërëjëf Mbacké, jërëjëf du ñu ko fàtte mukk, du ñu ko fàtte. Saa bu ñu duggee Touba dinañ dem këram, saa bu ñu duggee Touba rek dinañ dem këram Yàlla.
Macha Allah, loolu tamit doonoon ay kàddu yoo xamante ne mënul woon ñàkk ñëw ci li nga xamante ne moo di suñu waxtaan, mais dañuy tëjee rek ci benn point. Papa, na nga ngeen gisee tey cinéma tey ji ak li xale di jouer tey, jouer yoo xamante ne nit ñi duñ ci kontaan wala nit ñi di leen ci xas ci simmeeku ak génnee seen yaram, te yéen daanu leen ko woon jouer, naka ngeen ko giseen tey?
Déet, ku nekk sa kii sa jamono rek, seen jamono la ñoom. Ñun suñu jamono daaw ñu def loolu. Ñoom nag bu fekkee ñoom seen jamono la ñu koy def, waaw, wax dëgg Yàlla baaxul de.
Baaxul, te yéen ngeen daan wane exemple, wane valeur, wane loo xamante ne ñu seen jàng, mais loo xamante ne ñoom bu ñu ko joué ñëpp bonal ko ba ay plainte du si judd ak yeneen ak yeneen. Loolu ndax du yàq cinéma Sénégal?
Ah, mu ngi noonu de, théâtre Sénégal kay moom yooyu kay bu continuer nag du baax, wax dëgg Yàlla du baax de, du baax de, wax dëgg Yàlla du baax de. Xale yi nañ ko rafetal, nañ ko rafetal. Xaalis du bu mu jar ba tax ngay def loo nga xam ni boo léegee bu say doom màggee ñu ne sa yaay doon def lii de, sa papa doon def lii de, mu noonu loolu baaxul. Waaw, loolu rek laa leen di conseiller, nañu rafetal yëf yi. Bëgg xaalis bu mu tax ñu ne def la loo xam ni boo léegee nga di ko réccu. Man de loolu lu ma ko def, boo ma joxoon ay milliards tam di ma def loolu bon lu ma ko nangu, wallahi laasim, waaw.
Mais ñu bëri dañuy naan loolu ci kii la, technicien la wala ñi nga xamante ne ñoo bind scénario beeg yooyu noonu la, mais est-ce que ñooñu bu ñu ko bëggee jouer loo te nit ki nangu ko tamit, loolu nekkul part de responsabilité nit ki aussi?
Ñoom moom bind na scénario nga répété ko, moom mun la est-ce que mën nga maa defal lii, nga nangu ko. Ko koy borom scénario ba kay yoonam nekku ci. Waaw, dafa waaw, ki ko nangu la, ki ko nangu la. Boo yow boo bindee sa scénario ñëw ni ma naa la fay nangam, nga tournel man nangam lii, ah, bu ma jëlee xaalis boobu ki tey man maa ko def, du yow. Yow
Mel ni xale yi xoolatuñu image, xaalisu tay bi rek la ñuy gis.
Ah, jeex na tàkk, mu ngi noonu rek. Léegi alal la ñuy xool, xooluñu, du ñu xool seen avenir, seeni doom. Dañ ko war di sóoraale. Te affaire cinéma, seen samay doom dama koy sóoraale, defal lu rafet. Xaalis du tax may def lu ñaaw lu bu ëllëgee may samay doom ñi koy ni kanaa ah sa yaay doon def lii wala sa papa doon def lii, loolu baaxul. Nañu rafetal yëf yi rek, nañu rafetal yëf yi.
Tey mën naa ni tey li nga xamante ne yaa ngi ko doon joué tey, am nga ci mbégte pour toog ak say sët wala say doom di ko seetaan ak ñoom.
Ah waaw, maa ngi koy seetaan ak samay sët ak samay doom ak samay jabar ak ñoom seen yooyu yëpp, wallahi yaasim, waaw.
Di loo xamante ne rek foog nit ñi di ci bàyyi xel ndax image du fay.
Waaw. Ah, ñoo ngi fi de, ñoo ngi fi de, bàyyi wuñu de, ñoo ngi fi de, mais doo nga xam ne boo ñu joué loo nga xam ne du lu baax, duñ ko nangu.
Mais instant bii nii nag, maison de production yi, ku ci ñëwoon pour jouer loola, pare nga pour jouer.
Ah waaw, bu fekkee ni li may joué lu baax la, dinaa ko joué soobee Yàlla yontu, amul benn problème, wallahi laa seen. Ginnaaw Yàlla ak yontu bi, Tafa Ndaw moo ñu siiwal, mi ngi fii Kër Massar gi, moo ñu siiwal, wallahi laa seen. Waaw, ak quatre vieillards dans les vents moo ma lancé. Waaw, wax dëgg Yàlla ak yontu, waaw.
Loolu tamit di kàddu yoo xamante ne nag mënul woon ñàkk ñu waxtaanee ko ak moom. Papa, laataa ñuy tàggatoo rek, bu doon message boo bëgg a lancer sénégalais wala nga waxtaan ci ak ñoom, lan lay doon rek te El Hadj ñëw ci ak yow?
Dama am fii nag, xoolal, benn fooy boo xam ne kii dama ko bëgg a gërëm. Mi ngi nii.
Madame Sarr.
Madame Sarr, waaw, parce que école ma nga nekk fële, parce que maa ngi booy jëm kaas ba bala ngay tourner foofu, école baa ngi nekk à gauche. Damaa gis ñuy boot ay xale, ñu wàcce leen ci buntu école bi, ñu dugg ci buntu école bi ak seeni blouson ak yëpp. Xale yooyu dañu fiy nekk ba nekk fi CM2, troisième, quatrième ba seconde, ña nga fa.
Madame Sarr moo def loolu noonu.
Moo def loolu.
Directrice madame Sarr.
Wallahi moo def loolu. Waaw, saa bu ma fa rombe nag, mu dindee alalam jox ma. Man ma ne ko nag am na ñu may seet si tey, bu soobee Yàlla yonent bi dinaa la danooseel lii neexee Yàlla yonent bi. Waaw, wallahi laa sin, waaw.
Loolu tamit di kàddu yu ama am solo. Directrice madame Sarr, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ko suñu papa Modou Diagne waxee rek, ah, ñu ngi lay kontaanee, di la gërëm, di kontaan bu baax a baax ci jëf ji nga xamante ne yaa ngi koy jëfal sénégalais, di ko jëfal ñi nga xamante ne tamit ñoo di doomu Sénégal, muy ay sëtam, ay doomam. Mu kontaan ci jëf jooju rek ba taxit mu amel la ngërëm li ak njukkal li. Jàpp naa ni li muy def sedd na sa xol loolu ci moom te kontaan nga ci moom.
Waaw, ñëpp moom kay kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax. Wallahi ci suba rek la ma mujj a jox xaasu, wallahi laasim bi ma ko ne bindal ma lii, ma yóbbu ko, gars yi dañ may seet ci. Waaye mbuum mii ma sol nag, soxna si Marème Ñaa mi ngi fii ci ginnaaw gendarmerie bi, day jaay ay kii, couturière la. Moo ma jox kii, moo démbi maag démbi ci Korité gi ba pare jox ñu lu ñu fayee kore tiisi bi. Wallahi maa ngi koy gërëm di ko sant. Serigne Diop, Serigne Diop, monsieur le ministre Serigne Diop médiateur, moom itam lu ma dal rek wala lu mu yëg rek, mu daal ne ma kar, mu daan ma noona, mu ne demal ci Orange Money bi, am na lu ma la dugalal. Maa ngi koy gërëm di ko sant ak waa këram. Waa Ziguinchor maa ngi leen di gërëm, Kaolack maa ngi leen di gërëm, waa Asalem maa ngi leen di gërëm, aw ma seen pay. Grand Yoff ñoo ñëpp moom, mboolem ku ma jàppale sama yëf daal, aw ma sa ngërëm, wax dëgg Yàlla. Waaw, am nañ Sénégal yoo xam ne Guinée la ñu nekk, ñii ñi ngi nekk Mali, ñoom ñëpp dañ may defal. Wala Mortala bi daan fecc ci Abu Juba, moom ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Amérique ba mu nekk moom ma fa doon defal ket. Wallahi laa seen ñu ma envoyé fii, mi ngi dëkk fii Kër Massar, ci ginnaaw marché bi, ci ginnaaw kii mairie bi. Mortala Samba, Mortala Samba, xale bu baax a nga noonu. Waaw, moo daan ànd ak kii Abu Juba ci kii di feccal Fallou Dieng, di feccal Fallou Dieng, ñoom seen yooyu ñu ko.
Waaw, xale bu baax a ngoon, moom itam artiste international la. Waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant ak waa këram ak jabaram ak ay doomam. Waaw, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñooñu ñëpp daal, boo nga xam ne fàtte naa la rek, xel may fattu rek. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp di leen sant, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, sama gaay yi ñu nekk fii itam, bàcc ak ndijaayam ak jabaram, ñu ngi toog fii. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yenn saa yi bu may yendoo fii, fii laay añee ci moom. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñooy jaay frigo yeeg kii télévision yeeg ñoom seen grand plat yeeg ñoom seen yooyu yëpp ñoo koy jaay. Waaw, ñoom ñi itam maa ngi leen di gërëm di leen sant. Wax dëgg Yàlla, ñu yaatu lañu. Wallahi Yàlla, waaw.
Jërëjëf papa, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ni amoon nañu ko ak moom. Gannaaw ba ni ñu koy defee ak yéen rek, di leen génneel ay ndaanaan, di séq ak ñoom li nga xamante ni tey moo di waxtaan. Waaye ma gërëmaatal ko rek bu baax a baax a baax doomam ju baax ji di directrice madame Sarr. Ginnaaw ba li nga ko waxee rek, jëf ju baax ji nga xamante ne mi ngi koy jëf ci réew mi, tax nga béggee ko, sa xol sedd si moom nag, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, gën a yokk li nga xamante ni tey moo di mën gi. Di ko xamal ni rek suñu papa Modou Diagne mi ngi koy ñaanal te mi ngi ci ginnaawam saa su ne rek, na xelam dal. Jërëjëf papa, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan bi.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yéen itam maa ngi leen di gërëm di leen sant ak déplacement bi ngeen def ba ñëw fii. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yàlla na seen télévision bi gën a yëkkati ko ca kaw a kaw a kaw, ak ngeen am ay télévision yi télévision. Waaw, tasaare ko ci àll bi. Waaw, jërëjëf Yàlla.
Jërëjëf papa, mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen.